Les héros du ciel.
Bi tey te mooy tey li ñu doon xaar, est-ce que yow tey lii moom nga doon xaar?
Waaw, Arona, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu lay fay.
Di leen baal wax, di nuyu sa internet bi yëpp nga xam ne ñooy suivre sa chaîne bi di Les Héros du Ciel. Di ñaanal suñu kilifa Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy, yal na Yàlla guddal kanam. Xam naa comme li nga wax léegi rek, verdict bi moom am na ñu bett waaye am na ñu bettul. Maanaam ni journée bi demee tey, am na ñu bett waaye am na ñu bett. Wante lu mën a xew rek ak lu mën a am, mooy dëgg rek mooy mujj. Dëgg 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 mooy mujj. Te itam leer na tey ba léegi ne Sëñ Moustapha Sy tooñul kenn. Ba léegi dañ koy tooñ, dañ koy jaay doole, fekk ko ci alalam, bëgg ko ci jëlee. Te loolu nag non seulement moom du ko nangu, waaye njaboot gi tamit duñu ko nangu. Waaw, loolu daal xam naa ne moo nekk sama réaction ci loolu.
Waaw, léegi yow ci wàllu côté communication bi, ah. Muy dellu tey ci wàllu côté communication bi, dafa mel na tey gisuñu si tey luy dellu ci wàllu PUR bi mu am loo xamante ni xëy na def nañ ko ci seen tur.
Dégg nag dafa xaw a naqari trop ci sama côté.
Ma ni loo gisee tey communication.
Du ma ko dégg bu baax.
Communication tey bi ñu doon def tey ci affaire bi, nan nga ko gisee, campagne de communication bi?
Waaw, mobilisation bi ci wàllu communication.
Waaw.
Ok, waaw, effectivement, parce que wax dëgg Yàlla dafa am ay moyens de communication yu bees yu am. Macha Allah, bi affaire bi jógee rek, njaboot gi yëpp jóg nañ comme ni ko góor gi waxee woon. Ne rek ñu jublu ci communication bi. Loolu nag tax na ba ñu wane. Xam ne ni ñu wan Sénégalais li nga xam ne moo am réellement. Parce que nekkul loo xam ne nii njaboot gi dañuy inventé wala dañuy def naa xam, dañoo jël li nga xam ne mooy ay preuve yoo xam ne ni kenn, c'est irrévocable, ñu jël ko wan ko Sénégalais yi ne lii moo xew. Te loolu nag vraiment wane na ne gaañu jaay doole lañ doon waaj. Bu loolu bu fekkoon wanuñu woon Sénégalais yi loolu, seen jaay doole bi ñu commencé woon danañ ko yeggali. Waaye bañ ñëwee teg ci kanamu Sénégalais yi, wan leen ne sëñ Moustapha titre foncier la yor te depuis 82 la ko yore. Te loi wu Sénégal yi dañu li ñuy wax ci titre foncier leer na, article 43, 42 ba 44, soo ko lire dafa leer nañ. Soo xasee am titre foncier, say yëf la, yaa ko moom. Kenn sañatu cee laal dara. Loolu nag bi ko Sénégalais yi gisee, vraiment dimbali nañu ci communication bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Te loolu sax moo tax activiste yu mel ni Xalaat TV ñoom tam ñëw appuyer ñu.
Dëgg la.
Vraiment mu joxe résultat bu am solo, macha Allah.
Léegi mën nañu wax tey coow li, mën nañu wax ni politique sax dafay duggaale.
Dégguma bu baax.
Est-ce que tey mën nañu wax ni coow li dafa ànd ak politique?
Allo.
Coow li, est-ce que tey mën a wax dafa ànd ak politique?
Dafa rax politique.
Waaw.
Waaw, loolu kañ moo ci leer nañ, parce que ñëpp ne Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy mooy président wu Parti de l'unité et de rassemblement, le PUR. Te gis nañ mobilisation bi topp ginnaawam, gis nañ jeunesse bi topp ginnaawam. Gis nañ aussi nit ñi topp ginnaawam, kenn mënu leen a jënd. Donc comme que utiliser nañ moyen bu nekk nag mënta sotti.
Dëgg la.
Ñoom dañuy yaakaar ne moyen beneen moyen buñ luñ gis rek mu yëngatu, danañ mën a ñëw laxasu ci pour def liñ bëgg a def. Gis nañ provocation yi, comme ni ko góor gi waxee, fépp ci cortège am bi, ci gàmmu gi, di ko provoqué moom, di provoqué njabootam. Ba loolu doyatul, ñu ñëw ba biir këram sulli fa koo xam ne nii mag mu dund ba jege 100 at, faatoo ci clinique, am kayit yi nga war a am yëpp. Ñu jëlee la Dakar, indi la Tiwaawoon, mbooloom yëpp teew, ñu jullee la, denc la ba pare. Ñu ñëw di la sulliwaat. Loolu yëpp ay provocation loo xam ne dafa dellu ci wàllu politique rek la dellu. Waaye delluwu ci leneen, maanaam complot bi nga xam ne nii ñoo état bi mu ngi koy comploté ci di ko teg ci deram. Ci loolu rek la dellu, maanaam dossier bi raxul politique, maanaam politique la commencé, moom la jeexee, moo ne ci digg bi, moo ne ci biir.
Waaw, kon lu tax kenn dégg na kon PUR ñu génn def benn déclaration?
Dégguma.
Lu tax tey PUR gisuñu ko tey mu def benn déclaration?
Waaw, dama yaakaar ne dafa jotagul rek, parce que affaire bi jeexagul.
Ah, ok.
Waaw, xam nga affaire bi fi mu toll nii ne neen renvoyé waat nañ ko ba 60 jours après, mooy 2 mois. Pour ñu dem def délimité waat terrain bi wala yooyu. Xam nga kon affaire ba léegi jeexagul.
Jeexagul.
Te Serigne Moustapha dafa yar njabootam ci loo xam ne nii loi yëpp da koy respecté, ndax dossier bu nekk en cours, kenn sañul dugg ci biir di ci wax. Moo tax ñu te ñoom ñu teeweegum rek di xaar, waaye xam naa ñoom dañ ñëw incha Allah wax ci incha Allah.
Dëgg la, kon ñu ngi lay sant bu baax. Xam naa ne yaa ngi si activité yi. Ñu ngi lay sant bu la bàyyi sa kàddu gu mujj ak fi nga xam ne mooy moom la ñu jëm, muy dellu ci fii ak 60 jours.
Waaw, ñu ngi leen di remercier vraiment ci dugal bi ngeen ñu dugal ci émission bi, ñu mun a wax ak seen internautes yi. Di remercier aussi waa Héros du Ciel ci liggéey bu am solo bi ñuy def. Bi ñu tëjee rek mooy ñaanal suñu kilifa Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla aar ko ci pexe yi nga xam ne nii ñi koy pexeel te nekk ginnaawam, aar njabootam. Dugal ñu ci biir kaaraangeem. Loolu rek mooy suñu kàddu yu mujj, Harouna.
Ayca, kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Dellu ci wàllu ki nga xam ne mooy suñu mbokk Seydina Aboubacry, moom tamit ñu ngi koy sant.
Merci.
Ñu ngi fàttali ñu ngi nekkoon ci édition spéciale bi, muy dellu ci wàllu li nga xamante ni mooy affaire Baye Katim Touré, le verdict xëy na.
Les héros du ciel.